صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Seex Abdurahmaan ak Maam Cerno ñoo demandoo, Sëriñ Mamar Absa lañ àndal ca may daanaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la lundi 22 juillet 2024, war a tolloog 15 ci muharram atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Ndaam, soriwut dara diggante Touba ak Mbacké, di dëkkub sëñ Daam Abdourahmane Lo, di dëkk bu am taarix, di suuf su barkeel, di pàkk bu laab, di foo xam ne bari na ay jeexit yu fi am yoo xam ne ay jeexiti ziar la ci jëmmi sëriñ bu mag bi ak jëmmi sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo faggul murid yëpp ajjana ci lu dul benn coono. Kon ñëpp ko amel njukkal. Ñi ngi jël suñu kàddu nag ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmam. Waaye di beral nuyoo ak cant suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup. Tey jii ak tab ja moo tax àndut ak ñun liggéey bi, waaye moo waroon a taal daamaram ànd ak ñun ñu ñëw sàkku si barke bi, taataan si ngërëm li. Di siyaar équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xaadim Diouf, di siyaare suñu mbokkum taalibe, suñu mbokkum murit di soxna Ami Sarr Fawza FM, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, dara du leen fi réer, dara du leen fi ump ci réaction yeeg impression yeeg lépp loo xam ne nag warees na ko mën a xam ci bis bu tedd bii, dañ ko ànd ak yéen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ajjana bég na keroog Ridwaan tijjil na ko far, ma ngay bu naanaati fii jannaati adnaanaam. Xam naa keroog bam giseeg Seex Bamba bég na fa mbég moo xam ne ëpp na xel ak daam fa xabbaanaam. Tuuba fa tuubaaloo moom mbër yu mag ya ñu rob foofee fa Tuuba ne lampak sii di gaawaanaam. Jumaa ji jooy na ko ak Tuuba garab yo ko wër, wéetal na Daaru Alim ak Daaru Mannaanaam. Fekki na Seex Bamba Tuuba kër ga Bamba xaro, mboolem muridiina seen kër yaang faridwaana. Fekki na Seex Bamba Tuuba kër ga Bamba xaro, mboolem muridiina seen kër yaang faridwaana. Tuuba li abdin muridin saadiqin lawmo, foofee la Bamba xaro saadiqi rahmaanam. Lo yóbbu yonen baak saabaam yóbbu sëriñ Tuuba du bàyyi sëriñ Daam Abdurahmaanam. Déglul ma wax la fi aslaf yow ci mbir yi ma xam ci mbooti abidi rahmaanin fa rahmaanam. Xam naa ci Seex Abdu ay xar baax dinaa la ko wax, yoo xam ne tuuti la ci mbootam fa rahmaanam. Caama sarxin la Seyxi Bamba ñëw di fikan, doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaanam. Caama sarxin la Seyxi Bamba ñëw di fi gan, doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaanam. Lakum mina diini lañ amboon dundam ba fi nun, Seex Bamba fam na ko jébbal Abdurahmaanam. Seex Abdurahmaan ñëw dunya atum salaam, xaqiiqatoom ak sariyaam doy na diiwaanam. Seex Abdurahmaan ñëw dunya atum salaam, xaqiiqatoom ak sariyaam doy na diiwaanam.
Seex Bamba noon na ndeyam maa tax mu dundu ba tey dooñ sulla woon ba la fee jóg laq ridwaanam. Ndeyam janaa ko naam ngir kër ndeyam ma suñoo am ay nijaay.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.